Parrain de cet événement. Monsieur Ngom, la parole.
Samedi 14 ci weeru février 2026, Grand Théâtre National moo doon dalal li nga xam ni moo di cérémonie bu am solo bu jëm ci wàllu joxe lijaasa ñi nga xam ni ñooy étudiants yi nekk ci école de formation EMIA. Salle bu fees dell ki ay waajur, ay xarit ak soppeek ay dëkkandoo ñëw ngir jàppale bisub mbétte bi di bisub ndam ci promotion 2024 2025.
Macha Allah.
Waxtu bu am solo la ci wàllu cérémonie bi, ndax ci la ñi nga xam ni ñoo di parrain yi joxe seen gis-gis ci ñi nga xam ni ñoo di ndaw ñi am diplôme. Ñu dolli ci ni grand parrain bi di Babacar Ngom Sedima, nekk PDG, woo ndaw ñi ci ñu góorgóorlu fexe ba seen xam-xam ñu jëfee ko, waaye ubbi seen bopp ngir mën a gën a am ay xéewal.
Parce qu'à l'époque, pour un papa, dire que mon fils est en Occident, c'est la capacité à choisir l'effort quand la facilité est possible.
Diplôme yi nga xam ni ñoom jot nañu ko tey nekk na mbir mu nga xam ni sas la, ndax dafay tax ñu gën a mën a xam ñooy kan, xam fu ñu jëm ngir mën a tabax ëllëg, waaye ngir mën a créer ay liggéey yu bees. Ci beneen fànn, parrain promotion 2023 2024 bi di Mbaye Dione, maire Ngoundiane, wax na ci solo yi nga xam ni liggéey am na ko, waaye it jaarale yoon liggéey bi, waaye nekk ku nga xam ni xarañ nga ci li ngay def.
L'honneur qui m'a été fait, parce que il y a des milliers de cadres sur le sésame au terme d'une formation qui n'a pas été des plus faciles. Donc, si c'est la fonction de député, nous sommes 130 députés et vous m'avez choisi parmi eux. Si c'est la fonction de secrétaire général d'un parti politique.
Ëllëgi ndaw ñi nga xam ne dañ leen a formé war nañu am taxawaay bu mat ngir jàppale askan wi. Promotion 2024 2025 bii nag, parrain bii di secrétaire d'État Faba joxe na bataaxal di woo ndaw ñi nga xam ne jot nañ seen lijaasa ñu gën a dogal seen loxo ci li nga xam ni moo di naataange koom-koomu seen réew.
Sur la photo.
Diggante xol gu sedd, reetaan gu neex, waaye it am ndam li nga xam ni moo di cérémonie bi ñu ràññee ndaw ñi bu baax ngir seen ëllëg ci wàllu xarala bi ñu war a am ci seen liggéey gën a ñoŋ. Génération bu bees bi nga xam ni ñoom la ñu formé nekk nañ ñu war a am taxawaay, waaye ñu gën a am pas-pas ci li ñuy def ngir mën a defar seen ëllëg, waaye dugal seen loxo ci tabaxum Sénégal gu yees.
Oh my God.